Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel, ñi nga amati mbégte di leen gërëm ci ànd ngeen di ànd ak ñun. Ni ñu leen ko waxee woon nag, xam ngeen ne saa su ne duñu dañ di ko ni defee rek, muy fexe ba lépp loo xam ne soxal na màggalu Touba ci édition 2015 bi, atum 2015, ñu fexe ànd ci ak yéen. Waaye xam ngeen ne màggal gi dafa bëri ay fànn yoo xam ne war nañ cee mën a waxtaan, ndax xam ngeen ne ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, comme niñ koy waxee ci jataay yi, moo wax ne bis la boo xam ne saa su delseetee bëgg nañu ko ci sant la Yàlla suñu borom. Loolu nag ci ay jamonoom daan nañu ko def, bi mu fi bàyyi ko itam ñu di ko def ba agsi ci Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne bi mu toogee xilaaf ak Serigne Touba la wax ne bëgg na bu jotatee ñu daje si ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Loolu nag tax na saa su ne dëkk bi lu toll ci ay millions yi millions yi doomu aadama daañu bàyyi ko fu nekk di ñëw ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Kenn ku ne xam na ne bu ñuy ñëw ay oto rek la ñu mën a jël wala saxaraay, waaye oto yi nag moo ëpp ci li nga xam ne dañ koy jëfandikoo. Loolu nag xam ngeen ne faaw ñuy am ay gàllankoor, oto yenn saay mu paan, yenn saay mu am jafe-jafe, am ci ñoo xam ne nag ñoom ñoo jug taxaw temm ci bépp oto bu am jafe-jafe ñu dépanner la gratuitement, maanaam duñ la laaj benn dërëm, def ko nag ngir jëmmi borom bis bi, barkeloo ko ci bis bi. Ñooñu nag mooy association des professionnels de l'automobile de Touba, Nooru Daarayni, dépannage gratuite. Ñu ànd ci kenn koo xam ne nag moo di Serigne Modou Seck, di koo xam ne ku ñu yàggal la, jamono yi ñu gën a nekk tu tànk ba nëgë ni am na barab yu bëri yoo xam ne daanañ ci bokk di liggéeyal Sëñ Touba. Dañuy def rek lu dul bàyyi, du ñu def rek lu dul bàyyi ko nag mu nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Al Azhar Touba. Su ko defee ñu soog a dellusiwaat, rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Touba Média.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi lay nuyu sëñ Mor bu baax a baax. Ni nga ko waxee noonu rek la demee. Liggéey bii ngay présenté, daanaka da nga maa jox kàddu ma di ko wax, waaye xaw tuuti nga mën ko présenté, mën ko wax. Ndax lu ci bëri ci cosaan la ba nëgën, lu ci bëri xam nga ko. Waaye ñu ngi jiital suñu nuyoo nag ci sëñ Sidil Mokhtar Mbacké, xalifa général de Mouride. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom guddal aw fanam te yokk ko kartan, defal ko ko, defal ko ak njabootam ci daraja Xaadim Moustapha, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ci teg Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général des Baye Fall. Di ko ñaanal moom it suñu borom guddal fanam te yokk ko kartanam, yokk ko wéram ci daraja Xaadim Moustapha ak rakkam bu baax ji di sama sëriñ, Serigne Mbacke Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall. Sëñ Mor, wax nga dëgg, comme ni nga ko waxee rek, màggal Touba bis la boo xamante ni day bisub ñun dongay sëñ Touba yi. Ndax sëñ Touba dana yéen màggal moom mooy seen bis. Du ma ni moo gën tabaski, waaye moo ko gën ci yéen. Noonu la ko sëñ Touba waxee woon. Daal ne bis bi nag su ñëwee, fépp fu kattanu waay toll, na ma ko defal ci bis bi. Bu kenn ni aw ma wërsëg. Ndax li ko dalee ci ginaar ba ci gileem, fu ci kattanu waay mën a toll rek na ma ko defal ci bis bi sëñ Touba. Daal ne bis bii kat su amutoon, yéen dongo yi lii ngeen di wut si ci man, su ngeen ñëwee du ngeen ko fekk. Kon bis bi ngeen ko fonk bu baax. Sëñ Salim Mbacke teg ci ay at yu néew, yàlla na Yàlla dolli ay leeram fa mu nekk, daraja Xaadim Moustapha, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax ni bis bi day bu ci ñaar dendee, kii di ko fonk, kii di ko fonk, ki koy fonk du den di gis li muy tiimee ki ko dul fonk ba faaw. Kon yooyu yëpp ay kaddu soññe la yoo xam ne war naa tax kenn ku nekk am noo gën a taxawaat bisub sëñ Touba bi. Ñun nag ñu dëkk fii Touba, di ay mécanicien, ay tôlier, ay électricien, ay vulgarisateur, ñoo xamante ni liggéey ci métier oto. Ñu am benn association boo xam ne mi ngi tudd association des professionnels l'automobile de Touba, muy APAT. Bi ñu demee gaaral ko sëñ Sidi Mokhtar, moom moo ci dolli Nuuru Daara. Sëñ Sidi Mokhtar tudd Nuuru Daara. Association boobu nag ñooy def bu màggal Touba dikkee ak événement yi nga xamante ni dafa nekk suñu kanam di màggal sëñ Touba yi, ñu taxaw ci fas yéenee dox diggante tumranke ak gan ñi nga xam ñoo ñëw ci màggal. Màggal Touba gii nag, bala may dem ci liggéey bi, sëñ Mor, sëñ Blaat dafa am lu mu ci waxoon. Dafa waxoon ni yéen ñi nga xam da ngeen dëkk Touba, sëñ borom taw féexal ngeen dëkk Touba, li dox seen diggante ak dagg paas ñëw di màggal si, na ngeen jàpp ni yéen ak ñiy dagg paas di ñëw kenn ngeen rek ci biir ñooñu. Kon taw féex gi nga am ba daggu leen paas ñëw Touba, na nga am nu ngeen ko remplacer. Ana loolu mooy lan? Muy na ngeen fexe ba gan ñi ñëw kon ngeen dox seen diggante xiif, dox seen diggante ak mar, dox seen diggante ak tumranke. Dox diggante gan ñi ak xiif ak tumranke nag, mën naa ni Touba léegi murid yëpp maas nañ ci def seen kem kattan. Mais tumranke nag moom dafa gaaw. Tumranke dafa gaaw. Ñu ne kon domaine bi ñu féete, muy wàllu automobile, nañ fexe ba gan ñi ñëw di màggal si, képp ku ci am daamar, am gàllankoor, ñu fekk la fa nga nekk, dépanner la ba doo tumranke. Loolu yi Noonu lañ ko tàmbalee di ko defee. Di ko def ay at. Waaye mu am solo lool ndax léeg-léeg nga dépanner koo xamante ni fa nga ko fekk di ko dépanner. Fa nga ko fekk di ko dépanner, da ngay fekk mu yore ndugg mu tooy. Loo xam da ko doon indi ci màggal gi. Yore ay gune ak ay tutànk. Ñu ne ci àll bi paan nu woonu ñu déplacé oto ñëw di leen dépassé, di leen dépanner si. Bu ñu ñëwee dañuy fekk tumranke goo xamante ni wóor na sëñ Mor boo ko dundoon da nga naan lii dara gënu ko rëy ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Waaye bu ñu ñëwee gis tumranke ga la ñuy njëkk a def bu ñu xoolee panne bi xam ni panne bii du panne bu sérieux la, du panne bu gaaw. Ay maanaam joint dafa lakk, joint de classe wala yoo xam mënut a dépanner sur le coup. Dañuy remorquer oto bi. Jël gan ñeeg ñëpp dugal leen ci suñu oto. Yóbbu leen ci seen dal.
Est-ce que
Jël oto bi remorquer ko yóbbu ko ci zone bi mu gën a jige. Ñu dépanner ko. Kooku buñ ko deful loon loolu, tumranke gi sëñ Tuubaa di wax naan nañ dox seen diggante ak ñoom ci màggal gi, loolu day dal gan googee.
Ah, kon yéen ci biir dëkk bu sell bi bëri na fa ay gox yoo xam ne am na ay équipes yu ngeen fa teg.
Waaw, dañoo am ay zone yoo xamante ni dañ ko am ci biir dëkk bi. Ndax boo xoolee am nañu 10 zones. Garage Dakar. Dem ba nag waa garage Dakar nag daanaka ñoom ñooy jalonné ba Njaareem.
Di kar oto yi.
Ba Njaareem.
Ci yoon wi.
Waa zone 1. Garage Dakar ba Njaareem. Am na zone 2, ñoom ñooy corniche ouest, corniche sud, Daaru Xuddoos, garage Daaru Musti, forage Ndiouga, Ndaamaatu, Mbal, Kër Ñang, Kër sëñ Modou Bousso Ñang, muy corniche sëñ Modou Bousso Ñang. Foofu yëpp ay base la yoo xam ne am na équipe yu fa nekk. Mais ñooñu day base ba, waaye dañuy taawiku nag. Kenn ku nekk xob ba nga féete. Ndax boo xoolee Touba ni ñu ko lotissé, dafa cercle la rek.
Waaw.
Cercle bu ne am ay yoon ci sax ko dafa dem ci ay dëkk yu mag. Mel ni boo wetu penk bi boo ko xoolee moo jël tari Jaara Jolof dem ba Ndar. Nga jël yoonu Dakar, jël yoonu Daaru Musti, gox bu nekk ña fa féete ñooy jalonné route boobu. Minimum dinañ daw 100 wala 200 kilomètres dépanner ji ay nit. Kon loolu moom lañ ci séddale zone yi. Di ko liggéey at mu jot, sëñ Mor.
Wax nga léegi ci sa biir wax tamit ay vulgarisateur, ay tôlier, ay kii, kon nekkul rek ay mécanicien, mais bëri na ñu nekk ci biir kuréel gi.
Corps de métier professionnel automobile de Touba. Dafa tënk corps métier. Fi mu toll nii am nañu benn Comme ni mu wuyoo tur bi, am na benn oto boo xamante ni may profité di ci gërëm bu baax a baax Pape Ndiaye.
wuyoo tur wi rek.
Di kenn ci ñun, bokk ci liggéey bii nga xamante ni mooy dépannage gratuit bi. Yàlla dogal léegi mu féete fële ca palais de la République, yore parking oto ba. Wax dëgg yàlla ci njàppandalam, fexe na ba président jox ñu ñaari oto, ay pick-up yoo xam daaw ci waxtu wii lañ ko daloo. Oto yooyu bi mu dikkee sax dafa am biñ ko da koo jaarale ci président, mu jaarale ko ci sëñ Sidi Mokhtar xalifa général. Bi nu ko sëñ Sidi Mokhtar di jox daf noo wax ni ñu comme oto yi daamar yi dikk na nag, na ngeen yaatal seen liggéey bi ci kër diine yëpp.
Est-ce que
Loolu waral daaw sax sëñ bi dañoo woo ñëw mu yónni ñu neen dem gàmmu ji. Ngeen dem ba ci Alaaji Abdou Aziz Sy, ngeen ni ko man sëñ Sidi Mokhtar maa leen fi yabal. Ñu def délégation dem fekk Alaaji Abdou wax ko ko. Ma ne ko dinañ ñëw indi 55 engins ci dëkk bi. Noonu laa ko ni bi ma ko waxee gaaral ko mu dalal nu, defal nu ay teraanga, defal nu lu nekk ni incha allah ñoo ngi leen di séntu. Ba ñu ñëwee tamit indi 55 engins tas leen ci biir dëkk bi. Ndax benn guddi la, benn journée la. Départ nañ fa 92 véhicules. Bañ demee ba yeewi ko bay tàggatoo tamit, keroog Alaaji Abdoul Aziz wax na ci wax yu doy waar, wax yu yéeme, wax yu yéeme ci diggante ma sëñ Sidi Maxtaar. Bég loolu ba laata ñuy jóge Tiwaawan di egsi Touba, ci diggante bi woo na fi sëñ Sidi Maxtaar di ko yëgal ak cant bu mu def ci liggéey bi mu def ci màggal bi, muy liggéey bu am solo. Kon noonu nga ko waxee, effectivement day am oto boo oto yooyu nag bi ñu dikkee da ci am benn oto boo xam dañ koy équipé chaque année. Dañuy jël générateur teg ci kaw, teg ci chalumeau, mu am caisse à outils. Su ko defee léegi jël matériel vulgarisateur def ca. Ab électricien day ne ci oto ba, ab tôlier day ne ci oto ba, ab mécanicien day ne ci oto ba. Ndax nit dina la panne fekk crevaison la def, parce que nit dina daw crevé pneu secours am yàqu, mu ne ci àll bi xamul nu muy def. Man ko fi mu ko fekkee ak matériel man koo xettali. Vulgarisateur ba day daal def liggéeyam. Su dee problème électricien, électricien ba day daal def liggéeyam. Bu dee problème tôlerie, tôlier bi day def daal di liggéeyam. Bu dee problème mécanicien bi kasaalika. Kon liggéey bi noonu lañ ko tasaare ci ñeenti pànc yëpp lay laal. At mu jot ñu di ko def muy gën a yaatu. Bi ñu koy doog a def nag volonté la woon boo xam suñu diggante ñun. La seen laat ne woon mbooloo lu ñu séq bala ñu ko mën a jariñoo mbete buñ ko takkee ba mu doon aw say. Loolu lañ ci jublu woon, ñu takk suñu mbir ba mu doon aw say. Waaye ko takkee ba mu doon aw say nag, lañu sëñ Blaat wax gis nañ ko. Tax na bunt yu ñu bëgg ubbi mi ngi ubbi ko. Bañ ko takkee ba mu doon aw say moom mbooloo moomu nag ci lañu créé association bi. Biñ ko créé ngir suñu biir, waxuma la sax wàllu dépannage gratuit bi, mais ñun métier mi nu séq nga xam ne amuñu retraite, amuñu passion, amuñu dara. Ñu créé ay social suñu biir yoo xamante ni dañ ci fay verser xaalis ci suñu biir, muy dem suñu compte, ñu ciy dimbalante ci suñu biir ñi nga xamante ni dem nañ ba nekk mag néew doole mënatuñoo liggéey. Loolu association bi mi ngi koy def lu bokkut ak dépannage gratuite bi, muy volet social bi.
Waaw, loolu nag dafa laaj ab taxaw, ndax wax nga léegi oto boo xam ne wala ay oto yoo xam ne peut-être mu ñaar lañ président jox na leen ko, mais tey wax nga fi léegi sa biir wax daw 100 kilomètres ngir dépanner ji ku panne.
Loolu dana laaj carburant, dana laaj leneen leneen. Est-ce que yéen a ngi def ay jéego tamit pour ñu jàppale leen ci wàllu moyen, ndax xëy na pas-pas mi ngi fi, yéen a jàng fi, bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa ngi mi fi, mais laaj na aussi ay jumtuwaay?
Waaw, loolu de question bi nii nga ko waxee, ki ma ci njëkk a sant di ko ci gërëm bu baax mooy Serigne Bass Abdoul Khadr Mbacké. Moom day liggéey bi bokk na ci ñi ko tette, ñi ko taaw, ak Serigne Mahmadan Moussa Abdou Lahad, ñun ci conseil lañu, ak Serigne Modou Lo Ngabou. Ñii di ñu ci ay jëwriñ lañ yoo xam ak sëñ Galas mu sëñ Modou Bousso Dieng. Parce que liggéey bi
dafa metti.
Dafa métti. Waaye nag sëñ Mor, dafa am ku mos a ñëw ci Serigne Saliou Mbacké, ne ko sëñ bi damaa bëgg nga ñaan ma ay xéewal ndax damaa bëgg a liggéeyal sëñ Touba. Sëñ Saliou ne ko boo demee nga ñaan sëñ Touba liggéey loola. Sëñ Touba ku mu liggéeyloo moo lay jox ay jumtuwaay.
Est-ce que
Ñun liggéey bi ci noonu lañ ci doxee. Gis nga budget bi, saa buñ ko xalaatee ba teg ko ni lii moo tax ñu mën a réaliser màggal gi, buñ ko tegee ci taabal yi ñëpp seen dënn day rëcc. Waaye Cheikh Bass ni woon nag na ngeen fexe ba liggéey bii dafa am solo, ndax ku ngeen ko defal, ku ngeen ko defalul rek defal ko mbokkam, te dafa am solo. Kon na ngeen wut ay lettres yoo xamante ni da ngeen koy jox murit yi nga xamante ni ay murit sëñ Bamba la, seen xol nangu ci liggéey sëñ Tuubaa, ngeen leen ko jox ñu leen di jàppale. Ñu tuddee ko ay soutien. Mën naa ni loolee sëñ Bass ci ndigalam lañ ko amee woon. Ñu seet nag ñi nga xam ci dëkk bi suñu borom mën na leen gan, ñu leen di jox ay lettres. Léeg-léeg ñuy barkeelu, léeg ñuy barkeelu yooyu ak ñun suñuy cotisation yi ñuy def, moom la ñuy defee suñu budget. Daanaka oto yi boo xoolee chaque année bu nu màggalee ba noppi, carburant képp bu ñu calculé daan ci lakk lu ëpp 300 000. Waxuma nag téléphone yi, parce que nit day woo, nit da lay téléphoné woo la, nekk ci àll ba di dépanner, nga war ko fekki.
Nga war koo fekki.
Waxuma la dara sax, mais day commencé wax crédit dem jeex. Yow yaay mujj woo ko di coordonné ak moom foo nekk, panne bi la la fekkoon. Loolu ay moyen la, mais liñ ci dalee suñu xel daal mooy waxi sëñ Saliou Mbacké ji. Sëñ Tuubaa ku mu liggéeyloo rek moo lay jox ay jumtukaay. Ndax oto yii ngay wax, binduñu lettre, demandé wuñ ko, sàkku ji wuñ ko. Suñu oto bopp ak suñu oto yi ñu bokk ci liggéey bi képp lan daan jël di ko doxale. Waaye dañoo xëy bis rek ñu woo nañu oto yaa ngi ñëw. Te sëñ Bamba boo koy liggéeyal da lay gàttandu. Daanaka noonu la, noonu day dikk ci carburant bi, day dikk ci, ndax léeg-léeg sax nga dépanner nit, mu pare yëkkati xaalis bi ñu ne ko ñun dépannage gratuite la ñuy def. Mu ne sëñ bi loolu mënut a nekk, ndax man li ma daj li ngeen daj nangam, ñu ne ko non, gratuit la ñuy def. Mu bëgg ñoo jox ñu gàntal, xam nga nu muy def? Daan ma te ngeen, waaye mën na ma am seen carte visite. Ñu ne ko waaw, mu daal jël suñu carte visite dem. Kooku déwén dañ toog sa mu bett ñu ak ay xéwal ni lii def naa ko ci liggéey sëñ Tuubaa bi, ndax xam naa li ngeen ma defal te ni ngeen koy defee te mu laaj ay jumtukaay. Jumtukaay yi koy def, damaa bëgg ngeen dugal ma li ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Loolu am na ñu koy def. Boo xoolee sëriñ bu CCBM daaw, tenue yi ñu sol moo ko defar, une valeur de 100 et quelques millions, 1,8 million yoo xamante ne ay tenue la, ay t-shirt, ay Lacoste, dajale ko jox ñu ko nii maa ko def ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Ren gi yaakaar naa ne ku mel ni Sénégal Mbay Sarr, maa ngi jégalu ci tur wi, waaye mën na maa tudd Mbay Sarr. Waaw.
Ba tey,
Waaw, Mbay Sarr Sénégal Tour. Ren gii wax dëgg yàlla taxaw na taxawaay bu baax, fas yéene tamit wut ay t-shirt yu baax yoo xam ne ndax gune yi tamit am na lu leen di animé.
Xanaa lu mu néew néew di ngeen lu toll ne Màggal Tuuba ak ni ma ko waxee woon ay millions millions doomu aadama di ñëw. Lu mu néew néew xëy na ay 500 oto.
Daaw daal suñu bilan daaw mi ngi nii ma tiim. Bi ñu dépanné ba noppi sur 99 personnes. Effectif bi 99 personnes. Dépanné na 689 véhicules.
Yoo xam ne ku ci ne tey gannaaw yàlla bu dul woon yéena oto boobu dana am jafe-jafe.
Oto bu waxuma la seulement oto bi dana jafe, mais dañ cee boole identifier ko ba nga xamante tey jii lii dama koo tënk.
Te am na ci yoo xam ne ay panne yu xaw a
Am na ci ay fiches de dépannage yoo xamante ni. Am na ci ay fiches de dépannage yoo xamante ni. Oto yii 689 véhicules yii. Oto bu ci nekk, mën naa laa wax oto ba, numéro oto ba, marque ba, téléphone chauffeur ba ak lañ ko dépanné. Ci ay fiches lañ koy def. Nga xamante ni loolu ci suñu boo ñëwee ba suñu bureau tey ji mën na toog ne la toog ba si ak ñun la sa waay 2010 daal lay jox bilan 2010. Nga fóoytu sa bopp si ak nga xool benn oto, yaay tànn rek napp benn numéro rek woote ko, ni ko sëñ bi da ngaa paanoon 2010 oto sangam, mun la damaa paanoon oto sangam, ma dépannage ñoo ma gratuite, ñoo ma dépanné. Fiche de dépannage yooyu mi ngi nii. Nga yi ay fiche de dépannage la yoo xamante ni ay oto yoo xam dañ leen a dépanné. Benn bu ci nekk gis nga ko. Am na xool nga kii. Mitsubishi 52 DK 64 23 AN dafa paanoon. Ibrahima Fall la chauffeur ba tudd. Xaw ma mi ngi may dégg, xaw ma ndax ñun ku ñu xës dépanné pare nañ ci. Waaye numéro téléphone daal 77 la 273 2 10 90. Nga kii mi ngi dafa def crevaison moo ko daloon. Dafa crevé woon. Am na ñoo xamante ni ay crevaison la. Am na ki nga kii fiche, kon fiche bi boo ak démarreur, embrayage, courroie alternateur. Yaa ngi dégg? Yëpp Panne alternateur.
ay pièces yu wute daal.
Kon yii benn bu ci nekk dañ lay wax panne ba ak ka ko dépanné ak technicien ba ak jour bañ ko dépanné ak chauffeur. Kon yii ay noonu la ñuy liggéey administrativement ba dara duñu raw, ñu di ko mën di denc. Sëñ Mor daal, liggéey bii ñun de xëy na dañ cee nekk rek Ma yore administration bi, nekk secrétaire général bi. Waaye li wérti wóor de mooy ñi ci nekk di liggéey muy ay gune ngi ci ñoo xamante ni ay xale yu ndaw yoo xam màggal Tuubaa xamul duñu xam seen kër nu mel. Dañoo gëm liggéey bi ba nga xamante ni guddi màggal wala suba la màggal ci guddi. Dañuy daaw bi ne suba la màggal am na oto boo xam ne ñoo ngi ko jëlee ji Cilmaxa Mbakol. Te oto kilifa la mu woonu wan ni oto voiture américain la, version bi automatique la, ma nga pante Cilmaxa Mbakol. Te ci àll bi la wóorul mu fanaan. Ñu yabal gune yi fa saasa ñu daal dem fekk ko fa mu nekk. Remorqué ko ba mu egsi Touba. Bu ñu xëyee ñu jublu ci taxaw ko. Kon liggéey bi buñ ci tàbbee day mel ni daal li sëñ Touba waxoon ni sama liggéey bi ma ni suñu borom liggéey bi ma bëgg liggéeyal suñu borom. Te at yi des ci àdduna nekk lu néew. Ndax bu àdduna nekkoon bisub lëmb, mel na ni sëñ Touba dafa dem ba jant bi lang di bëgg a so mu doog a feeñ. Te mu war fee liggéey loo xam day rafetal la weesu woon lépp. Daan na ko ñi ma koy defal nag nan nga leen di def, nan nga leen di ma leen di tàggatalee ba li ñuy def bëgg a def ñu def ko. Suñu borom ne ko dinaa fexe ba bu ñuy liggéey ma def ci ñoom ñu nekk ay jëmmi malayka. Waaye da ci am liggéey yoo xam dañ koy def ba noppi sax xalaat di xalaat ni lii wax dëgg yàlla bu nee la nii lañ ko defee nga ne déedéet. Sëñ Tuubaa liggéey sëñ Tuubaa daal sëñ Mor buñ fi nekkee di ko wax duñ ko mën a jeexal, mais ñu ngi ciy jànkoonteeg loo xam ni ay tawféexi sëñ Tuubaa yoo xam ni ak miracle sëñ Tuubaa yoo xamante ni liggéey sëñ Tuubaa rek moo am njëriñ.
Léegi ñun suñu participation ci liggéey bi xëy na mënuñoo ànd ak yéen ci terrain bi.
Waaw.
Waaye mën ngaa biral benn numéro boo xam ne képp ku bëgg a jokkoo kuréel gi, moo xam mu paan wala mu bëgg a jàpp itam ci liggéey bi, lu mel ne sa numéro. Ñu ciy profité di ci ziare waale Baye Ndiak Ñang di suñu magum taalibe moo xam ne jàmbaar la moom itam ci liggéey bi. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax di ñaan taxawaayam yàgg. Di gërëm Serigne Jibril Khoule ci wàllu caméra bi moom itam ci taxawaay bu am solo. Xam naa dina jokkoo ak sëñ Baba Ndaw moom Jibril ci wàllu berne yu mel noonu ndax xër na ci lool. Léegi kon sëñ Modou.
Léegi waaw numéro yi wax nga dëgg, am na numéro yoo xamante ni ku ñu ci woo boo nu bëggee jokkoo mën nañ ko jàpp. 77 111 97 87.
111 97 87.
Am na 77 874 96 34.
874 96 34.
Am na 77 654 38 27.
654 38 25. 654 38 25.
Am na 76 687 00 25.
76 687 00 25.
Am nañu nag compte banque. Ndax liggéey Sëñ Tuubaa léegi nga gis ko ni bëgg cee dugal loxoom. Waaye day danaan ñii bu ma leen bëgg a dimbali fu muy jaar. Kon numéro bii mooy numéro compte banque bi. Képp koo xamante ni am nga xalaatu dugal ci sa
Xëy na dana gudd sax ba dana jafe jàpp boo ko kiyee, waaye ku woote ci numéro yi te bëgg ci ay renseignement ñu jox la ko. Lu am solo la ndax itam ni nga ko waxee woon léegi rek. Liggéey la bu am solo boo xam ne nii ñi ñuy xet yi dañ bëgg a ñëw ci biir dëkk bu sell bi di Touba rek, yaakaar naa jar na ko. Ba tax na jarul ñu lay gën a téye. Xëy na sëñ Modou dañ lay bàyyi rek sa kàddu yu mujj nga tënk ko su ko defee.
Samay kàddu yu mujj daal mooy sant la bu baax. Sant Sëriñ Touba bu baax. Di la wax ne nag suñu liggéey ñun tàmbale na depuis le premier safar. Ndax le premier safar bi ñuy bale dëkk bi, sëñ Cheikh Mbacke Lappé mi nga xam mooy jëruñu mbale mi, at mu jot dañ koy ànd ak moom. Ndax ñun tam suñu dépendance dan ni oto yi nga xam dañuy ñëw di tonni si mbalit mi ci dëkk bi, ay bonne volonté di ko joxe yi. Ren gis naa ci oto yi jógee Kaolack, gis naa ci oto yi jógee Ndar, gis naa oto yoo xam dañ leen a abale pour ñëw tonni si mbalit mi. Ñu ne dañuy volontaire oto yooyu bu ci am ayib ñu di yor sa entretien ba kara ngay dellu. Kon mën naa ne ci mbale mi lañ démarré suñu liggéey. Bi mu paree tamit ñu sof ko ci oto yi nga xamante ni dafay ñëw, moom moo xam oto yi def vidange yi, moo xam oto ndox yi, moo xam oto yi nga xamante ni danoo ñëw ci service gouvernemental, muy service d'hygiène. Ñoo ñëpp dañ leen di xamal ne leen seen oto yi ñëw ngir liggéey ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, oto bu ci am gàllankoor bu ngeen nu woowee fa saasa fa ngeen nekk daal leen fekk dépanner leen. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di santaat bu baax a baax a baax Cheikh Bass Abdoul Khadir, di sant bu baax a baax sëriñ Cheikh Abi, sëñ Modou Lo Ngabou, sëñ Galas mu sëñ Modou Bousso Dieng. Waaye di sant tamit suñu benn partenaire bu baax boo xamante ni kuy jàpp ci liggéey bi la ci saayir ak ci baatin, kuy wax sëriñ Soxna Mbaalo Xuma, sëñ Mbaalo Xuma, di ko baax ku safoo liggéey bi, koo xamante ni waxtu wu nekk mi ngi toll fu ngeen ci toll, fu ngeen def, di ci dugal loxoom, di ci dugal kàttanam, di ci dugal ay xalaatam. Ak ku ñuy wax sëñ Cheikh Sey mi nga xamante ni moom moo nekk ci waa Matlabul Fawzeyni, moom it di ku baax ku jàpp ci liggéey bi. Ñoom suñu partenaire la yoo xamante ni dañuy jàppale ci liggéey bi, ci conseiller, ci xalaat, ci lépp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan yàlla suñu borom yàggal seen taxawaay. Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaanal nag télé bii nga xam moom télé sëñ Touba la, muy Touba Média, mu bokk ci télé yi gën a kawe, gën a màgg, gën a yaatu ci daraja Xaadimu Mustafaa, barke maam Cheikh Ibrahima.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf jëf mbokk yi, kon lii mooy li nga xam ne loolu lañ leen andiloon, mu soxaloon rek wàllu dépannage gratuite bi nga xam ne ay taalibe Sëñ Touba ñoo lëkkale seen bopp ci ak kuréel ngir fexe ba képp koo xam ne ni oto nga andi ci biir dëkk bu sell bi di Touba te am jafe-jafe, ñu mën laa defaral ba oto ba dellu ca melokaan ba mu nekkoon, te duñ la laaj benn dërëm. Yaakaar naa loolu lu am solo loo xamante ne bi bokk na ci yi ñu war a fësal ci màggalu Touba. Di gërëm Serigne Modou Seck mi ñu feggaloon, Serigne Jibril Khoule ni ñu koy waxee, Serigne Souhaïbou Mar, Serigne Mouhamadou Lamine Touré, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, ci lépp loo xam ne jumtuwaay la bu tax liggéey bi mën a yemb.
Ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax, di gërëm itam waa Touba Média yi nga xam ne lëkkaloo nañu ak ñun ngir xibaar yi tamit ñu gën ko mën a yaatal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.